Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soit nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ca xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci journaliste bi ñuy wax Pape Ndiaye te nekk ci rajo, ci télévision Walfadjri, te doon koo xamante ni wax dëgg Yàlla ku jàmbaare la, ku am fulla la, ku am fayda lay tamit ci liggéeyam. Ñu bare bari jàpp naa ne jariñu nan ci wàllu liggéeyam, rawatina moom côté bi mu ko jëmee muy balance. Nga xam ne nit ñi war na noo xam seeni àq fan la tàmbalee ak àqi jàmbur fan la tàmbalee. Loolu jàpp naa ne ñu bare bare bari jànge nañ ko ci émission bii di Balance. Wax dëgg Yàlla, boole googu tamit li mu koy waxee dafay leer, la mu cay wax lu mu xam la, lu mu maîtriser la, lu mu gëstu lay tamit ba am ca xam-xam soog a dikk di ko wax. Yàlla dogal nag nattu dal ko, ñu téye ko barki démb ci kaso bi. Loolu nag du guléet ci journaliste yi. Bu yàggut la nit ñi génn di ci Pape Alé mi nga xam dañ koo tëjoon, moom itamit ne liñ leen tëj ñoom ñëpp, ñu ne dañoo génne wala information yoo xamante ni dañu koo wax te waruñu ko woon a wax, wala boog ñu génne ko te waruñu ko woon a génne. Lan leen téye moom, loolu sunu amuñu ci benn xam-xam, amuñu ci benn xam-xam. Waaye ñu fàttali daal fii président Macky Sall moo waxoon ne feek mu fiy nekk benn journaliste duñ ko fi tëj. Tëj journaliste nag, journaliste dafa doonu même benn nit nii rek. Journaliste dafa am daraja ci àdduna bépp, àdduna bépp. Bu nu waxee ne même fi ñu toll mooy quatrième pouvoir, day wane kon seen daraja, seen daraja. Métier la mu noble moo xamante ni mu am personnalité, bari njariñ lool ci nit ñi nag. Nit ñi aajowoo ko lool nag, aajowoo ko. Nit ñi jàpp naa ne nit ñi aajowoo xam ak di déglu journal ak di am information, góoma ne sax aajowoo nan ko lekk ndax xam, te loolu lépp day dugg ci cadre xam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne képp koo xamante ni indil nga nit xabaar boo xamante ni bu am njariñ la, xabaar la boobu dafa mel ni sarax nga ko defal. Journaliste yi nag dafa am ñoo xamante ni dañuy wax, te journaliste yi ñu ñëpp a ko war a fonkandoo muy réew mi, ndax bari na lu ñu xam lu président di def wala ñu koy def ci état bi. Journaliste moo ni xamal ne diw sàngam président jëf na nangam, def na nangam ak nangam, ndax ñoom jotewuñu. Ñoom ñooy sunuy làmmañ, ñooy sunu gémmañ, ñooy sunu bët, ñooy sunuy tànk, ñooy sunuy loxo di nu làmbal. Kooku nag boo toogee ba ci yàgg nga jikki-jikki ne làmbatul, gisatul, déggatul, mooy nit ñëpp ñu ngi ci problème, ñun ñëpp ñu ngi ci crise. Bu yàggut barki démb gis nañ Walfadjri ñu dagg signal bi, ñu ne dafa génne loo xamante ni kii. Lii nag bu fekkee ñoom la nekk journaliste, te journaliste yi ni leen nit ñi di aajowoo. Te barki démb boo njaay sëñ Bassirou Gueye mii nga xam ne ku nekk xam na ko fi mu ni mu am personnalité ni mu li ko réew mi jox ci ay droit lim ci am. Barki démb bi mu bëggee wax, journaliste yëpp la dem génne la mu wax, neex na ñëpp ak neexul ñëpp, offensé na ca nit wala offensé wu ko, loola sëñ bi ñëpp ko génneel. Kon moom journaliste yi kenn mënu leen a ñàkk, kenn mënu leen a ñàkk. Te la mu wax am na ci ñu bari ñoo xam ne d'accord nu ci la mu wax, ndax lu ci bari dafa jëm ci Ousmane Sonko, ab personne la jëm boo xamante ni moom rek moo ko tax muy def ko. Dëgg la, Ousmane Sonko daana wax ci moom, mais comme pour journaliste lii lay wanal ne kii la ñu am na lu muy peese ci réew mi. Tey moom la mu wax pourtant am na ci loo xam ne arrangé wuti nit, am na ci loo xam ne mën naa am sax kenn d'accordu ci, waaye teewul mi ngi nii dafa woo journaliste yi. Kon bu journaliste yi amee jafe-jafe, réew mi ñëpp a war a jóg pour ñu lijjanti leen, xool nan la ni kii. Madiambal Diagne ñaata yoon la fi bindal nit ay article yoo xamante la mu bind du dëgg, di ko dem ba di ko bind sax, bind na ci yoonu murid bi, bindal fii ñoo xamante ni la mu fi bind dara wéru. Barki dem moo njaay moo taxaw fi bind ci daal na ay rebelle dugg nañu fële nga xam ne moo di ca assemblée. Loolu sëñ bi dañ ko ca waroon a téye, ndax parce que même bu fekkee kooko deful déclaration comme wax ne nangam, dañ koo laaj ne ko ana rebelle yi nga wax ne nangam ak nangam. Loolu dañ ko ci waroon a arrêté ne ko rebelle ñi nga wax ne ay rebelle lan, Ñun te ña nga ensemble ñooñu ananu ban preuve nga ci am? Am na ñu waxoon ne ñoo fi dikkoon te 21 mars ba bindoon ci wax ne ñi fi ñëwoon du jógewuñu Sénégal, duñu ay nit kii Europe, wax ca lam ci wax. Cheikh Yérim Seck barki démb lan la bind ci livre bu mu bind? Ñaata nit la ci offensé? Ñaata nit la ci waxal loo xamante ni wax ci loo xamante ni mën na sax indi fitna ci réew mi? Waxal ci Ousmane Sonko wax joo xamante ni kenn xamul lu mu doon, waxal ci ñeneen kii. Ah, kooku tamit waroon nañ ko ne ko yow yi nga doon wax ak di ko wax ci ab pire, même bu nit ki deful pelante, am na yoo xam ne àq la pour arrêter ak tamit réglementer am réew. Bu fekkee ku nekk amul lum sañ di ko wax, mais bu fekkee ñenn ñi buñ leen waxalee ñu jël ñenn ñi kii. Barki Dembo Njaay, kii nu mu tuddati, kii nu mu tuddati, Pape Matar bu Walfadjri taxawul fii def déclaration ne am na ñaar ñoo xamante ni dañoo dikk fekk ko ci otoom, kenn ki di ko dóor, kenn ki di génne kii di ko dem. Pape Matar Diallo wax matricule oto ba ak yooyu yëpp. Lu mu ca mujjee dane bu pelanteeg bu demee fa mu keeg yooyu yëpp daanaka pelante mais du mujj dara. Ñaata pelante la journaliste yi def ci kaw nit ñi, ay nit jëmale ko ci ay nit ñoo xamante ni dañ ne APR lan bokk wala fenn lan bokk, ñu kii leen. Beneen bi ci des, ñaata nit nga gis ñu toog ci plateau télé wax ne télé bi ne Ousmane Sonko dinañ ko rey, man sama bakkan laaj teg mën naa ko rey, wax ko. Ñaata yoon lan toog ci plateau di saaga di wax nangam? El Hadj Diouf mi barki démb avocat yi taxul na nangam alalaat li mu wax, te en tant que ku toll ni moom di avocat nekk koo xamante ni nga dem di dindi loo xamante ni dossier yoo xamante nga cay wax ba wax ca loo xamante ni, te pourtant lam doon wax lu ca dossier ba du yoonam, du rôlam, waru koo wax. Moom waroon nañ koo téye ne ko El Hadj, li nga doon wax ci dossier bi lu tax nga wax ko ak nangam ak nangam, loolu du sa rôle. Ak loolu tamit foo jëlee, lan mooy sa source, lu tax nga wax loolu? Pourtant dañ koo bàyyee rek, ñenn avocat yi sax ñoo dem ba xam ne c'est trop, c'est trop, ñu mujj taxaw di ko wax ne ko en tant que dafa am nit koo xam bu tooñee tooñam moo gën a rëy. Ku xam droit xam àq, bu tooñee kooku tooñam dafa war a rëy, bokkut ak ki nga xam ne xamul droit xamul àq. Mais rey nit, dama lay rey, nit mën naa koo rey. Barki Dembo Ndiaye ministre bi wax ne Ousmane Sonko bu soxnaam kii bu gaañoo ñu doon soxnaam, ak Ousmane Sonko bu ëllëgee buñ la jëlsee bu fekkee ñëwoo dinaa ñëw fekk la kër góor gi ñëw ñu dikk ak nangami 500 sën pour jël si la. Nguur kii Mbadaxunan bi ki dëkk Mbadaxun nu mu tuddati, Malick, Pape Malick Ndour waxu ko fi. Pourtant kooku waroon nañ koo téye moom tamit, ndax loolee mu wax lu garaaw la. Nit nga ne bu nangamee dinaa ñëw jël si ko. Ah, ñaata nit ñooy tàmbali di wax lu nangam? Mame Mbaye Niang a ngi nii téye Ousmane Sonko ne da ko defal foofu information. Ñaata nit la Mame Mbaye Niang xas? Ñaata nit la Mame Mbaye Niang wax loo xamante ni neexu leen, seen ak njaboot di ko dégg? Mimi Touré mi lu mu ko yëkkul ci àdduna kenn xamul nu mu toll, te Mimi lu mu néew néew mat na ko yaay. Ñaata yoon la ko wax loo xamante ni neexu? Te barki dem ngeen dégg ay audio mu ne moom président Macky Sall ñëpp bàyyi nañ ko, ay nitam bàyyi nañ ko nangam. Beneen bi ñu koy daanele mooy Mimi Touré. Mimi Touré nii ko gars yi nar a def, man wax dëgg dëgg d'accorduma ci, surtout waa kër Ablaye Wade yi. Nanu xam ne politique du mbiru diine ba dan naa diine lii la la may, lii la may. Politique waxtaan la ak jaamu ci Yàlla. Jaamu Yàlla gi mooy li nga bëgg a jël poste bi, da ngaa bëgg soo ci jotee liggéeyal ci aw askan, jariñ ci am réew. Mais du caagee nag ku ma neexul ak ku ma neex wala dara. Waa parti Ablaye Wade bi moo mënu réew mi, ay opposant lan mën a doon wala mënunoo doon opposant, ñu ne ci Macky Sall lan bokk. Ñoom du réew mi ñoo koy tabax, jox nañ leen ko fi ngir ñu régler ko ak ñu tabax, jox leen ko 12 ans, defuñu lañu bëgg ba nit ñi jël réew mi ci ñoom. Kon bu nu dikkaat naa Mimi Touré dafa kii ak nangam, moo tëjoon Karim ak moo tëjoon Karim. Ñaata nit lañ tëj ci ay doomi Sénégal? Mimi Touré dafa àndoon ak ku ñuy wax président Macky Sall, xeex leen ba jot réew mi. Bu ñu demaatee te ay règle la taxoon muy xeex, dañ ko waxoon ne ko dañoo bëgg bu ñu jotee réew mi liggéey ko, defar ko, alal ji ku ko sàccoon dinañ ko kii. Ñu fal ko ministre boobu, mu dikk ne ko nangam, demal jëli diw sàngam, demal def nangam, mu dem fexe ba kooko lan ko santoon mu rappel di ko def ko di ca xeex na ma ne. Ndax parce que nit ko xam nangami milliard lan wax ne daf koo jëloon wala nangam, te moom ñu dénk ko loolu, war na koo vérifier. Benn gaa bu vérifier ba noppi ne kii kat gis nañ ci moom nangam, bu ko ci gisut mu ne gisu ko ci, ñu xam ne dañ ko gisuñu ko ci, dañ ko ceewul. Loolu ñaata nit lañ ciy jël koo xam ne dañuy xam ne kii dañ ko am luñ koy jiiñ ak di ko tuumaal, téye ko ci kaso bi ak nangam. Beneen bi ci desaat Léegi ngeen ne yéen du ngeen bokk ak moom kii ak nangam. Mimi da ngeen ko ëppale ci réew mi. Bu dee jàng ni ngeen jàngale jàng, bu dee bëgg réew mi ni ngeen bëgg réew mi. Li ngeen liggéeyal réew mi, liggéeyal na ko réew mi. Da ngeen a nekkoon di liggéey, nit ñi xool ne liggéey bi baaxul, da ngeen saax saaxe alal ji di nangam, ñu wàcce leen, jox leen ko ñoom. Ñoom itamit mu ànd ak kooku di liggéey. Bi mu demee ba kooku posé ko ay raison yoo xam ne bokkut ak ya taxoon mu dugg ci parti bi, dafa génnaat wanaat ko ginnaaw. Mooy troisième mandat bi mu ko imposé ak yeneen yu mu kii. Nit da ngay ànd ak moom, ngeen bokk vision, ba ci yàgg bokku leen ko, ngeen dem ba ci yàgg ngeen tournal bi ngeen jàdd. Mais yéen ngeen ne moom du bokk ci coalition bi ndax parce que dafa xeex ak kii nang. Te yéen booba ba léegi kenn déggu leen ngeen di waxal ci réew mi dara. Lu ngeen di wax seen Karim rek ngeen di wax. Yéen li leen intéressé mooy Karim ñëw toog président, loolu mooy seen option. Mais Mimi li ko intéressé moom keneen ku mën a toog moom bu troisième mandat am, loolu mooy li ko intéressé. Yéen nag Karim ñëw ngeen nekkaat ci seen gundaandaat na ngeen doon kiyee, loola mooy seen intérêt, mooy seen vision, mais seen nangam. Mimi nag Ousmane Sonko nekk président, Khalifa nekk ko, keneen nekk ko, moom na fexe ba keneen nekk ko, waaye Macky Sall bu mu ko nekk. Loolu moom mooy vision. Mais yéen seen vision bépp mooy Karim na ñëw nekk président. Kon nag bàyyi leen jàmbur mu liggéey li muy liggéey. Aïssata Tall Sall faaw ñuy laax di ko ci laaxale, ndax doomi réew yi nekk Sénégal, yi nekk bitim réew, danoo sonn, danoo sonn, ñi nga am ay problème, rawatina ñu am ci seen Tunisie. Ginnaaw moom lañ dénk bitim réew, na toog def déclaration wala mu génn dem tukki ci réew yi, xam lu réew yi di dund. Mais koo xam ne ngaa nekk rek ci sa bureau kilimé diggante Podor Ndakaaru, bu nu dikkee nga ne da ngay sampaat président Macky Sall, te moom moo taxawoon fii ne dafa bëgg jiite réewum Sénégal, di xeex Macky Sall. Ba mu demee ba mu leer ko ne intérêt ma nekk ci ànd ak Macky Sall, daa bàyyi opposition ba dem ànd ak Macky Sall. Te fii la taxaw ne man lii sama vision ak sama xalaat mooy jiite Sénégal. Léegi loola lépp génn na ci, ànd na ak Macky Sall. Ñuy waxate mu ne Macky Sall la bëgg ñu falaat ko troisième mandat. Xanaa kii kay moo gën a jara mata ma jara war a mën a waxal. Te lu mu néew néew mee ko gën a jekk ak musóor nag, wax dëgg Yàlla su mi moo ko dàq musóoru. Te it loolu daa baax ci Sénégal, xam jigéen ñi xam. Waaye nag bëgg koo xeex rek ndax daa jóge ci Macky Sall bërki démb rek, kon moom doonatul ku mën a joxe exemple ci réew mi jërë. Te moom ñaata fonction la bàyyi, ñaata kiyam la bàyyi bitim réew ngir xeex ngir Sénégal. Xanaa bërki démb bi ñu wàccee ko tekki ndomba tànk, mënoon na ne naa dem toogi wala nangam ak yooyu. Ku ne xam na ne mag la, mais teewul dafa futteeku ne day xeex jàkkaarloog moom. Lam wax sax yéen waxu leen ko, dana Macky Sall man benn bakkan la am, bala koo jël dinaa taxaw nag jàkkaarloog moom xeex moom. Foofu mu àgg ci xeex yéen mos ngeen ko fay àgg. Waaye man daal li may laaj ñoom Aïda Mbodj ak ñoom Guy Marius Sagna ak Ousmane Sonko, Khalifa, nan jëli kii toog ko te xam ne waa kër Ablaye Wade yi seen bopp la ñuy kartal, seen bopp la ñuy kartal nun Sénégal de. Gis nga bi ñu leen demelee ba jox leen fii ay député, daanaka benn réunion wala benn kii boo gisati ñu ñëwati ko, benn solidarité sax gisatoo ko. Waaw, lii nag dañ koy wax. Gis nga Sénégal na réew mi intéressé nit ñi, mais nit bu mu intéressé sama parti na intéressé nag. Loolu président Macky dafa wax na parti xaw ma avant parti xaw ma lan Sénégal parti ko nu mu ko waxeeti woon, maanaam dañuy jiital Sénégal soo ko jiital parti. Mais léegi nit ñi parti leen jiital ak seen nitu bopp. Ousmane Sonko lii mu am ci réew mi, lu mu xeexal réew mi la, lu ko réew mi fi mu toll, réew mee koy fay bor bu mu ko yoreel, ndax dafa ñàkk liggéeyam ngir réew mi, ñàkk ay kiyam yu bari ngir wala kiyam. Te pourtant Pape Alé mii li ñu ko jàppe, Ousmane Sonko def na déclaration publique ne li Pape Alé wax maa ko njëkk a wax, nan ma jàpp si loolu, wax na ko. Am réew nag moom sëñ bi ak droit ak yoon ñëpp la fi nekkal. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te may nu mujj gu rafet, te yaatal sunu wërsëg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.